Ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek kër Mbay Fall, benn maçon la ñu fa teg loxo ba placé ko en garde à vue ngir lan? Ab benn adolescent daal daal di jël, daal di koy dugal cëb néegam, teg ko fa loxo rek di ko def lu ko daal di saf. Nee nañ daal ñu nga koy toppee attouchement sexuel ci ab mineur, attentat à la pudeur, pédophilie et tentative de viol. La nee nañ nag yëf yi daal mu nga xew rek foofee ca kër Mbay Fall. Ab élève bu am 15 ans AN nee na nag moo ko daal di forcé dugal ko ci néegam. Maçon bi lay wax, nee na nag ba ay boori 16 heures mu commencé nag di ko def li nga xamante ne si nag mooy ay mbir. Nee na nag summi ko, commencé nag di ko seex awraam, ngeen balma di wax yu ni mel. Nee na yitit ki nga xamante ne si mooy agresseur bi nga xamante ne si daanaka làq na 40 at, waaw, mu 40 at, muy 40 et quelque. Nee nañ nag moom moomee daal moo bëggoon daal di yegg ci kawam, nekkoon nag pour daal pénétrer ko, mais daal moom moomee dafa daal di bañ, daal di daw. Ci noonee nag bi mu dawee sax nag, nee na ci saasi la daal di dem informer ay parents am, te it ñooñee sur place la ñu dem, daal di ñëw fekk ki nga xamante ne si nag mooy suspect bi. Waaye nag teg nañu ko loxo, daal di koy jël, yuuxoo ko koñ ba ñëpp nag daal di génn, ñu daal di koy yóbbu. Moom moomee nag ba ñu ko yóbboo sax nag ca fa mbaxane doone benn, daal dina nangu yëfi. Nee na nag moo ko dugal ci néegam, waaye daal la mu bañ mooy que ne nag def ko dara lu nga xamante ne si rek lu ñaaw la. Waaye daal xale bu góor bu ndaw bi daal la mu wax daal mooy li nga xamante ne si ni nag mooy daal daf ko kidnappé woon, bëggoon koo daal di yegg ci kawam, yàkkataan ko daal, maanaam ci kaw gàttal. Loolee daal la xale bu góor bu ndaw bi daal di wax. Nee na daal moroomu góoram mi da ko yóbboon ci néegam ba bëggoon a yegg ci kawam, yàkkataan ko, waaye daal moom moomee moo daal di bañ ba tëdd ci suuf. Lu ci amal rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbuur, benn gendre, maanaam nag ab goro la gorom daal di toppee que ni nag daa dóor akub ko param. Goro bu góor ba daal di jëkkër ci doom ja la goro bu jigéen ba di yaay ca doom ja daal di porté ji plainte, ndaxte ñoom ñax ñooñe daal dañoo yàgg di def li nga xamante ne si mooy seenu ko business. Waaw, ñuy boole nag di def business bu goro bi daal di yëkkatee xaalisam financé, goro bi nga xamante ne si moo jur doom ji bu financé, moom goro bu góor bi di jëkkër ci doom ji daal di def li nga xamante ne si rek mooy gérer yëf yi. Ca noonee nag bu ñu paree daal di séddoo, ñu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def daal ba ca 2023 ba ñu dugg ci commercialisation foin muy ngooño moomee. Nee nañ nag belle-mère bi daal di yëkkati li nga xamante ne si mooy capital bi, daal di koy jox gendre bi di assurer gestion bi. Waaye daal defuñu du dul bilan financier ba war a jot rek yi di Samb bëgg a indi tànki njub la nga naan ko waaw, investissement bi dañu ko daal di perte, ndaxte daal taw yi dafa daal di yàq marchandise bi ñu stocké woon ci ab magasin bu nga xamante ne si daal amul woon sang. Lu ci am rek mooy que ni nag daal xaalis ba ñàkk nañ ko. Goro bi daal moom goro bu jigéen bi waaxu ba ca commissariat ba fa mbaxane doon ne benn, daal di fay porte plainte. Moom moomee nag ñu yóbbu ko. Ba ñu ko yóbboo nag daal, ndeke daal lam ca wax yëpp daal ay déclaration yu fallacieuse la, maanaam daal lam wax dara du ca dëgg. Ginnaaw nag ba ñu ko sësee ba ca miir bi, ci la door avoué que ni nag jaay na xaalis bi daal, te xaalis bi xamul fu mu ko dugal. Wax fa dëgg neex Yàlla nag, gars yi ne ko daal da nga delluwaay Yàlla, ndaxte yàkki yéen a ngi liggéey depuis lors, da nga mauvaise foi, yéen a ngi liggéey depuis lors, lu tax nga di ko trahir ak yu ni mel. Goro ba daal lam ca wax mooy que ni nag daal nañu ko delloo 2 million ya nga xamante ne si ni rek mooy intérêt ba, maanaam nag dommage intérêt, ndàmpaay la. Waaye it xaalis ba mu ca investiroon daanaka 7 millions, nañu ko delloo ba mu mat sëkk. Moom loolu rek la soxla, soxlawul leneen. Lu ci am rek daañu ci ñëw, ndax délibéré ba fas yéene nañu ko rek daal di rendre au champ Mermoz. Ñaari client dugg fa, ba ñu fa duggee nag lu ëpp 600 000 francs ci ay courses la ñu daal di def ba pare nag bëgg a yollee ko daal di daw, te nag du ñu fay. Ñoom ñooñee nag loolu la ñu def. Ñaari client daal ñoo dugg foofee ca supérette ba, arrêté nañu leen, déféré leen au parquet pour vol. Ginnaaw bañ defee seen course, dañoo bëggoon génn magasin bi sans pour autant que nag ñu daal di fay. Vigile yi nag ñu ngi leen doon bàyyi xel, ndeke ci saase la ñu leen intercepté, daal di leen di jubal ak ñoom ba ca gendarmerie bu Wakam. Ci noonee nag daal la ñu leen a laaj ana lan mu wundu ñuy def lu ni mel, ñuy naq sax nanga di lakki daada. Hpera moom ab étudiant la, nee na nag dafa daal di tenté quitter les lieux ginnaaw ba mu defee course yoo xamante ne si 296 250 la. Keneen ki ñu naan ko ICB Joine, nee nañ moom it même chose la def, lu ëpp 305 000 francs mu jël ko ba pare it bëgg daal di dem. Fi mu ne nii nag ñu ngay baalu àqata naan nañu leen dimbali, ndax justice daal na daal di ànd ak clémence. Li ñu def nii tayuñu ko. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Fële ca Lyon, benn Sénégalaise moo daal di faat doomam bu am 12 ans, doomam bu góor la, ba pare it tëjuñu ko. Waaw, fële ca Lyon la xewee. Sénégalaise bu am 35 ans, ñu teg ko loxo, placé ko en garde à vue.
Ngir daal meurtre bi nga xamante ne si ni nag def na ko ci doomam bu góor bu mu amoon bu am 12 ans. Doom bu góor bi nag dafa amoon polyhandicap yi. Nee nañ nag ndaw si ñu ko doon topp homicide volontaire sur mineur de 15 ans, mais nag mise en détention bi dañu ko daal di annulé ginnaaw daal ba ñu xoolee état de santé mentale am. Ca la ñu xam ne nag ndaw si daal xel ma neexul bu baax a baax, ndax moom ci jëmmam moo woo policiers yi sax nag daal di avoué que ni moom moo rey doomam. Te bi loolu amee it te fekk nañ fa ab paaka boo xamante ne si mu ngi woon ca wet ga, mu mel ni que nekk moom la doon reyee xale bi. Waaye daal la nga xamante ne si moom la dëkkandoo yi daal di séddee mooy que ni nag xale bu jigéen bi daal nit bu réservé wu la, nit bu sociable la, ku jàppoon ñàmburoom la, amul woon ak wax kenn. Te it foo ko fekk mu nga daan toppatoo doom ji. Mosuñu fee dégg bruit, xanaa rek bés ba nga xamante ne si ca la jëyee ji di am la ñu dégg daal ay bruit. Bu dul loolu mosuñu ko caa dégg. Loolee tax nag ñu xam ne rek ndaw si àndut ak sagom, daal di ko jël yóbbu fa nga xamante ne si rek mooy fële rek ci centre psychiatrique ngir daal di koy fas yéene daal di intégré. Lu ci amaat rek daañu ci ñëwaat. Fémicide, féminicide, lu jot jot na la gars yi di wax. Ne nañ daal fi mu ne nii nag jigéen ñaa ngay takku, muy féministe yi di yuuxu wala nan nag doy na, luy jot jot na. Ginnaaw de 18 femmes ñu daal di leen di rey, 18 doomi aadama yu jigéen ñu faat leen ci 2025 bile. Ku ci nekk rek sa borom kër moo la faat ci anam yu ñaawa yaaw, ñii ñu yegg seenu kawa, ñi ñu faat leen ci ay anam yu ñaawa ñaaw, ñii ñu ne leen may leen ma ndox ndikki li parewul, lu ni mel yu ni yooyu yëpp gis nañ ko ci atum 2025 bi ñu ciy fàtt jigéen na. Ñoom nag loolu la ñu wax ne nañ daal fi mu ne nii nag yegg nañ ci terme boo xamante ne si féminicide dañu ko war a daal di reconnaître ci code pénal bi, ndax loolee dina nécessité ak réforme, te réforme boobee dinañ ci mën a compter ngir li nga xamante ne si ni nag mooy droit des circonstances aggravantes. Loolee la ki nga xamante ne si mooy madame Abatou Samb doon expliquer, mu nekk avocate à la cour. Lu ci amat rek daañu ci ñëw. Luñ ca mën a wax rek mooy que nag féministe ya takku nañu ba dëgër, te lii nag ñu daal di gis daal nee nañu jëmul kër, te nag duñu ko bàyyi mu sedd benn yoon, parce que nag trop c'est trop, lu ëpp nag daal di tuuru. Waaye nag Bintu Gueye mi ñu daal di mujjee fàtt ak arme daal, c'était la goutte de trop qui a fait déborder le vase. Nee nañ nag mu mel ni daal akus toqantaan soo xamante ne si rek moo tax nag vase ba daal di faf këppu nag. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Musiba mbaba kumba ca Mariste, benn xale la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca fa nga xamante ne si rek mooy ancien immeuble bu Lion yi nga xamante ne si ñooy waa Afrobasket doon nekk. Nee nañ nag ñoom daal defuñu dudul ba ay boor yi 16 heures rek ñu gis li nga xamante ne si mooy corps sans vie wu xale bi. Loolu ni ki démb la woon, gis fa li nga xamante ne si rek mooy corps sans vie boobee, ñu daal di jël nag yóbbu l'hôpital ngir am ci li nga xamante ne si rek mooy décision médicale. Mystère daal mu ngi ca. Gis nañ ni que xale bi daal góor la, mais mënees guñ ko woon identifier, mënees guñu waxit lan moo ko daal di fàtt. Mu nekk ab mystère bu nga xamante ni si rek lépp mu ngi wër décès bi lee. Ba tax na nag ñu ngay xaarandi daal lu ca l'enquête rek di daal di wax. Ci Sky, benn dëkk ñaari garab, benn maçon moo daal di sàcc ay ferraille, ñu daal di koy fas yéene tëj 3 weeri kaso. Ferraille la doon sàcc ngir daal di dem jaayiwaat ko, ñu daal di ko fay bett, daal di yëkkateeg moom jangat jangatee bëgg a yóbbu police, mu génnee akum ngànnaay di arme blanche, bëggoon leen a dóor, waaye nag ñi mën mënee ko bu ko doole yóbbu ko ca yoon. Ba mu demee nag mu bëggoon a nier les faits, maanaam nag laal weer bi weddi, waaye nag procureur daal gëmul benn yoon li nga xamante ne si moom la wax. Reconnaître nañu ko coupable de vol, condamné ko à 3 mois de prison ferme yoo xamante ne si ne rek daf ko fas yéene rek daal di tëdd. Lu ci amat rek daañu ci ñëw. Fële ca Kaki, nee nañ nag ay xeex am ci diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, muy sàmm yi ak baykat yi, ñu nga fa nekk doon xeex ba ñeent ci ay doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Nee nañ ca ñeent ñooñu am na koo xamante ne si gaañu gaañu yu mitti mitti sax nag ba jéggi da yoo la ci da dee am. Affrontement yooyu nag foofee ca Sorakoñ la amee, ca commune bu Kaki, diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, muy sàmm yeeg baykat yi. Ginnaaw dal intrusion wu troupeau, maanaam nag ginnaaw bi nga xamante ne si juru sàmm yi dugg nañ rek ci biir toolu baykat yi, daal di commencé di ko fa yàq. Loolee ab toolu xal la woon, di ab champ de pastèque. Ne nañ nag dispute bi daal di dégénéré, coow daal di cay am ba nag ñu commencé di xeexaloo, ba nag ñeenti doomi aadama am ca ay gaañu gaañu yu miti, ñu évacuer leen nag ca l'hôpital. Waaye daal am na ci koo xamante ne si gaañu gaañu yu miti miti la ca daal di am. Enquête bi nañu ko ci. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar languk politique gi, lu yées wala bokk lu bees mu ca ñu tëj fi rek xibaar yi ba suba incha Allahu rabbi. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ayca, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kevin Meissa, maa ngi lay ziar, mu ngi ba Paris la France.
Fatoumata Mama Togola, ziar naa ko. Khadim Bamba, Bamba Khadim, Cheikh Tidiane, El Hadji Satou Ndaw, Mamadou Lamine Signaté, maa ngi leen di ziar. Karim Touré mu ngi ba France, Yeli Fall mu ngi ba Waalo, Abdourazak Seck mu ngi ba Neen Thiès, Mamadou Ndaw mu ngi ba Xelkom, Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie, Ousmane Seydi mu ngi ba Kidira, frontière Mali Sénégal. Yéen ñëpp, Saliou Silla, Serigne mu ngi ba Bambey, macha Allah. Saliou Silla, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Pape Cissé, Pape borom professeur Grazimil, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop, yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne seen ay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar. Sama doomu baay Basirou Samb yaa kan from Libreville, maa ngi koy ziar it bu baax a baax, macha Allah. Ay tëllo loo ma siré borom ndaam njéeme seen seen jali demba seen Mamari Fay Fay Biram Penda Waagaan mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamari, naka kan bi nu ngeen koy dundee foofu? Macha Allah. Ba mu ngi neex, mu mel ne nag Sénégal fas yéene na amal jongante. Yal nañ Yàlla may ndam, yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli xéewal. Mu ngi noonu, mbokk internet, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ne bàyyi xel rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku lim mankele boo juum lit. El Hadji Satou Ndaw, Mamadou Lamine Signaté, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay telo wax naa ko, je pense maa ngi koy ziar it bu baax a baax. Je pense que wax naa ñëpp, n'est-ce pas? Tudd naa leen yéen ñëpp. Binet mu ngi ba Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Moom tamit général Ba Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar yéen tamit bu baax a baax. Aminata Simbaw moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, bind leen ma ci commentaire yi seen tur ak seen sant, bindal ma drapeau bi nga xamante ne si fa ngeen nekk rek ci biir commentaire yi, ma leen di gën di mën di nuyu bu soobee Rabbi sama waate. Ay ci ziar ak màggal bu baax a baax. Bu ko defee rek, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah rabbi.